Jëm ci wàllum yoon ak yoonale actuellement bu ñu waxee yoon ni kii di Papa Ngagne Ndiaye ak Père Doudou Wade également nekkoon groupe parlement, jiite woon groupe parlementaire libéral, ñu ko foofee ca sûreté urbaine. Li ko waral nag bokk na daal ci ab émission boobee di Faram Facce, nga xam ne Pape Ngagne Ndiaye moo koy présenté, invité woon fa Doudou Wade ak kii di Moustapha Diakhaté. Ay kàddu coup d'état dafa daal di jëpp, moo tax nag kii di procureur daal di autosaisir, comme ni ko yenn ci ay xëtu journal daal di titré tey. Waaye fi ñu taxaw seetlu mooy le cas de Pape Ngagne Ndiaye, qui est justement l'animateur vedette de cette émission. Moom aussi hier jot naa daal di xam ne dañu ko daal di li nga xam ne moo di convoqué. Kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci RFM mooy du loo xam ne bettul ko, parce que après justement émission bi gis na réaction bi nga xam ne wala mbir mi tole bi nga xam ne def na ko ci réseau social boobee di TikTok. Nee na li ko ci métti rek mooy invité bu mel ni Père Doudou Wade, nga xam ne peut-être tey jàpp na ne li ko ci mën a fekk it doy na wax. D'abord sa jàngat justement sur cette convocation de Pape Ngagne Ndiaye, qui est animateur justement dans cette émission di Faram Facce au niveau de la TFM.
Bon, Bamba. Réew mi nag coow li dina bëri lool. Waaye yenn yi ku ko xool di nga wax ne ndax dans un état normal convocation gi ni mel dina la bett wala du la bett. Sincèrement, pour vous dire vrai, waru la bett. Surtout réew mi dafa am ay charte, am noo xam ne noonu lañ ko tëggee, rawatina kenn ku ne ñu ne la mën nga wax, waaye dafa am wax fu muy yem. Maintenant dañoo nekk ci réew moo xam ne kenn ku ne dafa war a jël ay responsabilités am, xam lu muy wax ak lan lay jëf. Bu ko ca waxulee, jëfu ko ca, la ko ca nar a fekk, bu ko ca fekkee après nga gis ni dañ koy utiliser ci beneen anime. Bamba, ku mel ni Doudou Wade, jaar-jaaram, ànd ga mu ànd ak Abdoulaye Wade ak ni ñu ñëwee ci ni nga xam ne moo di pouvoir. Imagineel kooku moo toog siix ak waxtaan, lu muy théoriser, li muy théoriser lenn la, moo di Sénégal dafay dox doxin goo xam ne baaxul fi ñu toll nii. Ñu ne diggante Sonko ak Diomaye seeni mbir àndatul, waaye jàppal ne réew ma mën na dem ca kaaw. Pour réew ma bañ a yegg ni ni mel, dafay baax parfois nga def sax li nga xam ne moo di coup d'état pour defaraat réew ma. Est-ce que si réew mi kàddu yi ni mel nekkul dañ ko fi tere? Est-ce que l'article 80 du ko fi tere? Est-ce que amul yeneen article yoo xam ne booy woote insurrection ak leneen mel am na lu koy tere? Wi da koy tere. Léegi nag wax ji mooy, dégg naa nga wax ko say wax ne Papa Ngagne mag bu toll ni Duudu, yaakaar naa kenn ku ne war nga mat mat goo xam ne da nga war a nekk responsable. Kan moo dem présenter émission bi? Pape Ngagne. Du man maa ko jàngal métier bi ba mën nañu waxante dëgg.
Oui, Oxygène, Walfadjri ba tey nu teye foofu.
Kenn gënu koo xam réew mi, mais Pape xam nga ne ci plateau daawul may nit di wax yenn yi ni mel. Pape ak relance bañ na ko, ñu bari parfois dañ naan ko bàyyi ma ma wax. Pape daawul bàyyi nit toog plateau di tapale, di wax wax joo xam ne yéen maanaam. Mais imaginer vieux bi toog wax waxum coup d'état, est-ce que wax na ko wax ca dara? Non, non. Waaye boo déggaatee si vieux bi toogaat mooy waxaat lan si biir plateau ba, moo di Ousmane moo ngi wax ay nit yi di wax ci justice ak i magistrat, moo ngi wax ay ñamu àndal préparé leen, maanaam guérilla la jëm. Est-ce que dégg nga ba tey taskatu xibaar bi ne ko non, li nga wax waroo ko wax? C'est-à-dire man mën naa ko nangul ku ne, wax ji mooy mën naa ko nangul ku ne, mais da di koo xam ne buñ ne doyen la, buñ ne xam na métier bi, bu ne xam na lan mooy dékku ci kawam buy def émission, mu xam lan moo nekk ci les aléas du direct, kooku xam na kàddu boo xam ne rek yëkkati nañ ko. Xam ne nan la ko fa mën a jëlee. Mais beneen bi aussi, kàddu yi ni mel buñ ko waxee te arrêté wul, man peut-être dama naan du ma bett. Lu tax du ma bett? Parce que ca kër ga la. Kër a ngi nii boo xam ne bañ na ko ba patriote yëpp dañ fa boycotté ne duñ fa dem, te kër googu la ñuy toog parfois di wax premier ministre ba musiba. Mais kër a ngi nii boobu ak tey jàpp ne ñoom foog nañ ñoo war a faire face ak li nga xam ne moo di l'état.
Mais ñii seq waxtaan bi, waxatuma kii di présenté moom ak responsabilité am. Ma jàpp ne fi mu jaar ci métier bi, taxawaay ba mu ca am, warul mën a bàyyi ak mag ak noo mënti toll yenn kàddu mu ko yëkkati. Parce que man bu nekkee nit ki benn yoon la yëkkati genre kàddu yi ni mel ci plateau boobu, ma ne waaw, mais du benn yoon, du ñaari yoon yëkkati nañ fi ay kàddu. Mais keneen ki ñu toogal, yan kàddu lay yëkkati? Waxtaan bi da ngay dégg Moustapha Diakhaté fa paa bi mu koy dégloo mu waxtaan wax na ne Moustapha moo ko woon ne ko nañu sauver république. Kon nga natt ne affiche ba nga ko gisee rek nga xam ne kenn du fa am jàmm. Ka fa dul am jàmm kenn la, muy Ousmane Sonko. Fa ñuy defee télé ba, ñoom yaakaar nañ fa ñuy defee émission ba. Ñooñu yaakaar nañ ne mbirum impôt ak jub-jubal jubbanti loo ci leen ca teg rek Ousmane a tax seeni privilège ñu ñàkk ko. Ku mel ni Moustapha Diakhaté moom yaakaar ne APR ca la ñu nekkoon nekkatuñu fa, ka leen ko teg kenn la rek moo di Ousmane Sonko. Paa ba aussi ñoom si continuité lañ nekkoon, PDS fi nekkoon, libéraux yi ñoo continuer, Macky Sall ñëw jël. C'est-à-dire fi ñu toog da ngay sant ne am na benn volonté manifeste boo xam ne moom am na, moo di seen objectif lenn la woon si waxtaan ba, mooy ana nan la ñuy def ba Diomaye séparé ak Sonko. Waaye aussi waxtaan ba lenn la woon. Sujet bi. Sujet bi si lenn la tënk woon Sonko. Waxtaan boobu boo ko demee nattaat ko, sujet bi si Sonko la tënku. Sonko nag moom lu baax amu fa woon, lu bon rek si lépp. Ousmane sol na maillot bi waru ko woon sol, Ousmane ni mu def ni ko Diomaye waru ko woon def, yi ni mel yépp xew. Léegi nag yàllaa leen nattoo fu ñu naan dañuy sauver république, far ñoom ñu dugg si li ni mel. Fii nag du ma dem ci article buñ demoon nga topp la paa ba wax, sincèrement wax dëgg yàlla ay daan da koy teg, mais à son âge loo koy def? Oui, Pape Ngagne dem na, man yaakaar naa ne war nañ leen déglu xam lan moo nekkoon rôle am si li ni mel, est-ce que jëloon na ay matukaayam mu nekk benn.
Oui, parce que le président daal moo nekk police su plateau justement.
Oui, moom waroon naa jaay responsabilité. Man dooma ba fii may wax ay wus ay yenn yoo xam ne réew mi da koy tere. Aussi vieux bi moo ngi koy wax ne kilifa gi, mais kilifa da ngay xam ne kilifa la, mais kilifa bi jour boobu bi muy ñëw solinu xale la solo pour sauver république, c'est-à-dire foog ñu faire face ak Ousmane Sonko. Mais sauver république bi yëpp lenn la lañ ne république yàqu, te ki nga xam ne la ñuy waxal di Ousmane, au contraire moo jóg pour sauver liñ naan république. C'est-à-dire ci xeetu politique bi nga xam ne moom la ñu andi. Ñoo ngi ci yoon, man yaakaar naa ne dinañ dem ñu déglu leen. Et oui, kenn ku ne ñu xam ban taxawaay la ci am, kenn ku ne xam ne boo ca génnee ban doxalin nga war a mën a amee.
Mais quand Pape Ndiaye dit que ne li am bettul ko, loolu lan lañ ci mën a jàngat? Peut-être lu mu doon xaar la, lu mu xamoon dina ñëw benn bés, wala lu mu xamoon ne aussi dina ko dund.
Bon, dañoo ne ci réew moo xam ne dafa yenn argument yu ñu yor, li xew bettu ko, c'est-à-dire fii la ñu bëgg a yóbbu réew mi. Mooy réew mi dañuy buntu xatal taskatu xibaar, foofu la ñuy waxee. Mais taskatu xibaar bi bu defee lu deful, est-ce que yoon war na def liggéeyam?
N'est au-dessus de la loi.
Day da ngay gis bi, est-ce que réew moom boo xam ne ay fugitif dafa am fugitif, ñu ne kii dafa def nangam, état di ko wër mu daw génn, est-ce que réew moom taskatu xibaar yi war nañ jox kooku kàddu? Non, non. Pourtant cookaas nañ bu ñu waxee ñu ne dañuy buntu xatal taskatu xibaar.
Oui, am na suñu liberté d'expression dafa nax saay ci.
Mais foofu lañ jëm et c'est pas vrai.
Ci réew meek yooyu.
Au contraire, lenn moo xew ci réew mi. Réew mi Ousmane Sonko amul opposant, mais ñu ne dañuy jaare ci médias yi pour opposer wu, dañuy jaare ci taskatu xibaar yi opposé wu, ba ñoom ñooy xëccoo chef de l'opposition. C'est-à-dire waxtaan yi ñuy dekk dañuy teg pour diaboliser. Maintenant nag kàddu waxtaan yi ñuy waxtaan, buñ ci waxee loo xam ne yennul maanaam, est-ce que yoon waru leen woo? Bettu leen, parce que xam nañ ne si ñu nekk buñ ci jugulee musiba mën naa am si ñoom. Nit da ngay responsable. Réew mi dictature amu fi. Réew mi par force lii ngay wax amu fi.
Réew mi taskatu xibaar bi dañoo war a dal ci kawam rek amu fi. Am na téeméeri taskatu xibaar yu def seeni métier normal. Waaye nag bu nekkee ne dafa am loo leen def teg benn ndaje am lu ñu organiser, mais tey mais Bamba, mais est-ce que am na ku gën a légitime Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que président de la République? Dañ ko fal avec lan 54 %. Mais ces vieux là xam nañ ne dootuñu ñëw ci ca nguur ga. Lii moo xew. Ña yoreen seeni site wala ña doon gagné convention doxatul. Télé ya doon gagné convention aide de la presse lañ doon dundee doxatul. Ndax toog mi dox ba amatul. Beneen bi mooy ñenn ñi nga xam ne dañoo bëggoon sukkandiku ci état pour di dundee li ni mel amatul. Ñoom foog nañ natt yu ñuy dundee yëpp ñu ci ëpp ci ñoom kenn moo leen ko teg, Ousmane Sonko. Nan la paa boo xam ne dane démocrate la di wax mbirum coup d'état? Mun na wax ne taskatu xibaar bi nga ne yow da ngaa gëm ay ax ak yelleef, respecté ay tas. Est-ce que li ni mel bu ko nit ki waxee waroo ko mën a corriger? D'accord naa nit ki wax benn yoon juum, mais du benn, du ñaar, du ñetti moo yoo xam ne dañ koy wax ay mots yu rëy la. Te li gën a garaaw mooy man nit ki ni ma ko xamee. Loolay wax ci Bamba am na taskatu xibaar yoo xam ne kenn ku ne dafa am rôle am bi muy def. Am na ñoo xam ne dañuy relance à tout moment, mais Pape xam nañ ne du bàyyi nga nit di wax ci plateau wax ñàkk fayda wala lu yenul maana. Pourquoi wax ji benn yoon paa bi wax ko, ñaareel wax ko, ñetti yoon ñu wax yi genre wax yi ni mel te déggoo benn yoon nga wax ca? Est-ce que réew moo xam ne Bamba ne non amul koo xam ne tey ñun loo xam ne ñun li ñu am ci Sénégal kenn amu ko.
Oui.
Du fi mës a am bu soobee suñu borom, mais ñu koy wax moo fi warul woon am. Bukki nag bu yebee waxawaane ca doxin bala. Pape Malick Ndour njëkk na fay génn wax kàddu yi ni mel. Toog nañ ci télé yi ni mel yooyu ab société kenn ku faree société civile yëkkati woon kàddu ne bu askan wi meree boo xefulee mën nañ jël ngànnaay. Avant-hier aussi man ak yow ko doon seetaandoo, amul kenn ku ne boo leen mënee tukki ji jàllul. Ju jël li nga xam ne moo di ngànnaay. Waxtaan yooyu yëpp am na fi.
Oui, démocratie.
Et tey taxawaay bi mooy lan mooy ci rôle CNRA? Maa ngi xaar communiqué.
Parce que effectivement am na ñu ne li xew, pourquoi CNRA communiqué wul justement?
Ah, léegi na fii la Léegi na fii laa koy xaar.
def communiqué.
Bu ñu demee rek ba yoon convoqué rek Duudu. Kon li mu wax rëy na. Mais CNRA boobu ñoo bindoon ko, ñoo bindoon lan jëmale ca kan? Ca Cheikh Bara ak maanaam ak télé ba. Mais nit toogul fii ci télé bi wax CNRA yoonam nekkul sax si nit kooku, télé bi la war a waxal. Mun naan nag kooku bañ a toogati ci foofu bañ a wax. Léegi tey CNRA boobu est-ce que di nga ko mën a xaar si moom? Non, non, mënu ma ko xaar si moom. Xam nga lu tax? Am na koo xam ne fugitif la. Taskatu xibaar yi bi ñu jëlee def lu dul yoon biñ ne ba ñu coupé signal ba.
Oui.
CNRA génn ne leen nañ jëlawaat ñooñu seen signal. Bamba foog ñu comprendre leen. Buñ ko nangu rek noppalu. Bu Moustapha Diakhaté nangoo ne Ousmane Sonko moom la askan wi bëgg.
Oui.
Moo nekk majorité ci réew mii, moo fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est le premier ministre du Sénégal, ñu noppalu. Ñoom ñi bu ñu nangoo ne Ousmane Sonko moo nekk ci jub jubal jubbanti, waaye bu ñu nekkee ne Ousmane moo ne dafay jëlee système, noppalu ko. Bëri na ñoo xam ne ñoo ngi leen di convoqué, bëri na ñoo xam ne ñooy wax musiba bu ko waree ji si leen cooli lu mu rëy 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 yëpp benn problème la ñu am, seen problème yëpp Ousmane la.
Sonko daal lañ mënta wanaasu daal.
Sonko lañ mënul wanaasu, te am na ñoo xam ne duñ dee, fii la ñuy toog Sonko di liggéey ñuy gis.
Oui.
Dérive yi am yëpp li nga gis musiba yi ñuy wax yëpp, parce que comprendre nañ tant que Sonko ngi fii dootuñu ñëwati ci gouvernement bi, te Sonko dafa jëlee li nga xam ne moo di système bi, te ñoom anti maanaam ñoom maanaam système boobu lañ bëgg mu dox. Te Ousmane anti système la woote. Ndaje bi li muy rëy rëy xolal fañ ko defee, ka doon wax, kay présenté, ña doon tontu, loolu yëpp boo ko nattee ñoom kenn ku ne. Boo ko laajee danaan la réew ma doxul. Ousmane amul problème ak ay politiciens. Xam nga Ousmane Sonko la moom problème. Mooy benn ak ñaar yoo xam ne daanañu gis seen bopp ci réew mi ci la yomb mu ñu bañ ko gisati. C'est-à-dire ñu bëri yuuxu bi yëpp li ko waral mooy convention yi la.
Ñu bëri yuuxu ji li ko waral yëpp mooy fayum impôt bi la. Ñu bëri li ko yuuxu bi li ko waral yëpp mooy doon foog ne bon, nguur yi fi nekkoon da ngeen di toog séddale loolu, lu ñëw ngeen am cax lu leen neexee. Loolu lañ foogoon. Moo tax fi ñu toll ñuy def acharnement bu rëy. Ndaje boobu, xam nga la ma waraloon ndaje ba? Mooy ñu raxas Diomaye ba mu set, ne Ousmane mooy kii li Yàlla xam doy na. Objectif fu ndaje boobu lenn la woon, mooy fi ñu toll ni Ousmane moo daaneel république. Et c'est malheureux. Benn Ousmane ñëw woote li nga xam ne moo di souveraineté. Kooku ñëw, ban combat la teg? Mooy def de telle sorte que